Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Démb am nañ ay taw, ay taw yu takku am nañ ko ci côté Saint-Louis bi, daanaka gox yoo xam ne am na 40 millimètres ba 50 millimètres. Côté Kayar bi tamit, Kayar am na 80 millimètres, maanaam 80 millimètres ci région de Thiès. Côté Casamance am nañu ay taw, taw yooyu kat lu baax la ci nawet bi. Loolu nag ànd nag tekkaaral, tekkaaral ci bis bi ñu jëm, maanaam tey jii jëm ëllëg nañ am tekkaaral. Loolu nag ànd nag tàngoor, tàngooru bëccëg boo xam ne dina ràññeet la bu baax a baax. Nataal niir ci Afrique sowu jant yooyu sax, ñu xool nu muy demee. Ab guusaay am nañ ko, guusaay mi ngi kon ba tey di nekk ci réew mi. Côté waaxi Ndakaaru nag jëm Ndar, foofu guusaay bi na fa xaw a wàññeeku tuuti, mais mi ngi fi ba tey parce que nawet bi daanaka jeexagul, daanaka am nañ ay tekkaaral. Ñu xool nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg nu ñu jox ay taw nañ ko am, ay taw yu xaw yam rek nañ ko am ci côté Casamance bi. Taw yooyu dina am ay kar gox-goxaan ak tekkaaral boo xam nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri, digg réew mi ba Saalum, ba gànnaar réew mi, ba côté sow réew mi. Tàngoor guddi, comme ni ma leen ko waxee nag, dina gën a fës diggante Ndakaaru ak Thiès ak Ndar. Foofu guddi gi dina tàng tuuti parce que guusaay bi nga xam dañ koy yëg mooy tax yëg-yëgu tàngaay bi am doole bu baax a baax. Digg réew mi nag 20 degré 4 ba 20 degré 5 rek la ñuy am. Ñu xool nag bëccëg gi nu muy demee. Bu ñu demee ba ci bëccëgu àjjuma gi nu muy demee, tekkaaral boobu na continuer ci gox-goxaan yu bari parce que jant bi na fenk bu baax a baax a baax. Loolu nag ànd nag tàngoor bi nga xam ne fi muy gën a feesee mooy Podor, mu am 30 degré 8. Dakar mooy tane, na am 30 degré 2. Côté bët Saalum bi nañu am ay taw, mais ay taw yu xaw a yem la ñu am. Kédougou na am 30 degré 4, fu mel ni Sédhiou am 30 degré ak 3. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, tekkaar boo xam ne commencé am ndànk tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Loolu nag tekkiwul ni nawet bi dafa jeex, mais situation nawet moo demee noonu, ay phase humide ak ay phase sèche la ñu am. Loolu nag ànd nag tàngoor boo xam ni dina wàññeeku tuuti ndax taw yi nga xam amoon nañ ko ci fan yi moo am. Mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais suñu plateforme pour ay information ñu gën a ràññeele ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.